Bismillah, barke borom Tuuba. Li may wax nag, en tant que simple citoyen, maa ngi interpellé état bu Sénégal ak autorité gambienne yi ci yii di xew. Nga xam ne ay nit di attaqué pas-pasi jàmbur, te réew mu tàkk bokk na ci lu ko taal. Mali gii, bu ngeen gisee coow yi fi am, problème yi kese la. Boko Haram gee ci Nigéria, lii ko fi indi, ak yeneen réew yi nga xam ne mbirum diine koy taal. Te réewu Sénégal dafa garantir les libertés de culte et de religion. Nit ku nekk sañ ngaa jaamu loola neex. Ñun nag ñu nekk ay jullit, te yonent bi ne woon jullit mooy ki nga xam ne jullit ñi mucc nañ ci sa làmmiñ, mucc ci sa loxo. Ñoom nag jullit ñi muccuñ seeni làmmiñ, dañuy bocc seen làmmiñ yi di attaqué pas-pas yi jàmbur yi, di leen wooye ay bokkaalekat, di leen wooye ay yéefar, di attaqué seen événement yi, di ko wooye ay biddaa. Te loolu tooñ pas-pasu jàmbur la. Nit ki mën ngaa wax ci diine, wax li Yàlla wax, wax li yonent bi wax, te doo ko askanele aw nit. Bu Yàlla teree sàcc, mën nga ne Yàlla daa tere sàcc, waaye doo ne waa diw sàngam dañuy sàcc, tudd ay tur. Bu Yàlla teree njaaloo, mën nga ne Yàlla daa tere njaaloo, waaye doo ne diw sàngam day njaaloo. Bu Yàlla teree, comme niñ koy wooyee ñoom, dajaloo bidaa, mën nga ne Yàlla day tere ay daje yoo xam ne nii daje bidaa la, waaye doo ne daje diw sàngam bidaa la, parce que loolu tooñ la. Te Yàlla dafa ne bëggut tooñ, inna laa laa yuhibbu zalimina. Yonent bi ne tooñ yoomal xiyam ay lëndëm lëndëm lay nekk, nañ ko moytu. Lii nag nga xam ne moo xew, gone Gambien gi jël màggalu Tuubaa di ko askanale ay night club ak ay cagatoog yu kenn xamut, nga xam ne tooñ na pas-pasi jàmbur ba pare am ñu ko ciy jàppale ci Sénégal gii. Ngeen gis muriti Gambien yi di jooy ak di xaacu, génn ci mbedd yi di loolu mën naa indi fitna yoo xam ne nii fa muy yem Yàlla rek ko xam. Ñi leen di interpellé nag, ngeen def ci seen liggéey. Képp koo xam ne nii gëmoo yoonu murit wala gëmoo tarixa yi, nekkal ci la nga gëm, di ci woote te bañ a attaqué. Waaye da ngay gis ñu taf seen live naan tarixa du diineeg ay paa yu comme pa Maam Góor Njaay di wax yooyu. Loolu nañ ko moytu. Maa ngi jéggaluwaat bu baax di wax ne jàmm moo gën, te nit ñi duñ bàyyi seen pas-pas ñi di ko fooyee.
Waaw, bànneexu Sëñ Tuubaa moo ma gën a sa aljana laa la wax. Gis nga Gambia, luñ foog ak lu nekk di go on nekkul benn. Ñu ngee wax ne Sénégalais yaa bugg a ñëw jàppa suñ doomi Gambien dóor ko wala leneen. Sa doomu dëkk su tooñee, da nga war a génn nga ne dafa tooñ. Kii dafa tooñ, tooñul benn nit de, mbooloo la tooñ. Fii ñu fi taxaw nii yëpp la tooñ. Ku nekkee su nekkee ku nekk dem maagal, da ngaa dem safara. Ñun ñu ngi biir safara. Man moom Sëñ Touba, bànneexu Sëñ Touba moo ma gënal sa aljana laa la wax. Lu ma mun a am, ma am Sëñ Touba moo ma ko gënal. Te kii nii Abdou Khadre dafa tooñ, na génn si biti wax ne man dama tooñ, mu baalu aaxa ñëpp baalal ko. Loolu moo nekk yëpp. Loolu nag laa la nekk di yónnee yow, ñëpp gis ko daal.
Léegi ma doon ci leen li ma bëgg ngeen comprendre mooy Abdou Karim waxul murid yi kese, Abdou Karim Gambien yëpp la tooñ, ndax moom nee na baaqiyaat saalihaat dafa xaraam, bokk ci diina. Mooy bu ñu jullee ba pare, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim bi ñuy wax, mu ne googu bokk ci diina. Te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla moo ko wax: inna Allah yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Yàlla moo ne man damay julli si Yonent bi, malaaka yi dañuy julli si Yonent bi. Moom mu ñëw ne julli si Yonent bi yooyu dafa xaraam, waru koo wax. Kii ñëpp la tooñ, ñëpp la tooñ, Yonent bi la tooñ. Gambien yëpp nañ jóg, ñu xam ne kii da leen tooñ. Ki lii du affaire doomu Gambie, doomu Sénégal, du affaire loolu. Xam nga lan la? Dafa tooñ, dafa tooñ, ñëpp xam nañu daa tooñ. Yal na Yàlla defal leen jàmm yéen ñëpp bu soobee Yàlla, incha Allah, ba beneen yoon bu soobee Yàlla.
Jërëjëf sëñ.
360, yow ak markaas yi mun ngeen ñoo teree sant kii mu ñun mooy suñ papa, mooy suñ yaay. Su leen ko bañee leen di dee kii, su leen ko bañee leen di dee naa leen dobu seeda. Abdou Karim mu ñëw ñu may ko ice cream.